Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu leen di soññ rek ba tey ci seen liggéeyu daara ji, di leen ñaanal suñu Boroom tabaraka wa taala, moom mi ko am te sañ ko te mën ko, yokk xéewal yi bu baax a baax a baax, ba kenn ku ci ne loo mënoon ren, Yàlla na nga mën déwén lu ko ëpp. Di leen fàttali numéro bi nga xamee ni rek ku bëgg a def sa participation nga dugal ko ci, muy 77 634 06 68. Suñu waxtaanu tey mën naa bañ a gudd lool. Mi ngi jëm ci réew mi nga xam ni ñu ngi toll ci daanaka 2 weer moo des ci élection yi, wala boog nga ne campagne électorale bi ubbi. Campagne électorale boobu ñàkk ubbeem fii ñu toll moo tax ñu jàpp ne képp koo xam ni yaa ngi ci mbedd mi dajale mbooloo, ñaari oto, ñetti oto, wala nga takk bâche, wala nga dajale ay nit ñuy tëgg ko fecc, su fekkee ne danga laal ci politique, nee ñu gendarmerie day ñëw tas sa mbooloo wala police tas sa mbooloo. Kon loolu la mu waroon a jur tamit mooy président de la République ak candidat bi nga xam ni moom la tànn moom, bu ñuy génn di def seen tournée, nee ñu tournée économique la, ñu jaar ci dëkk yi nga xam ne yéen ñu war a dem, dem ci bërëb yi nga xam ne ñoom la ñu war a xool, waaye daje ci bërëb nag di wax, ñu leen di tàccu, ñoom ñuy gaaral askan wi loo xam ne jotewul ak loola nga xam ne moom lañ fa doon doxi. Loola de su amee kon tooñ a ngi am, ndax tooñ gi mooy tere nit dara di def lu ko nuru. Loolu nag baaxul cim réew. Am réew, kenn ku ci ne da nga war a sàmm sa àqu moroom, waaye rawatina ki nga xam ne kii moom la sañ-sañ yépp daje ci loxoom, ñu jël ay jumtuwaay ak pexe jox ko. Joxuñu ko ko pour muy campagnal boppam, joxuñu ko ko tamit pour muy galgal keneen, waaye dañ ko ko jox pour muy doxal njub. Kon loolu su amul, ñu jàpp ne rek ba tey la doon xew wonneegul ba tey. Ba tey nag mu laal ci wax jooju ñuy wax, muy li ngeen di dégg ci coowu parrainage, ay fiche wala ay clé yoo xam ne yi ay nit liggéey nañ ci liggéey bu mucc ayib, àndandoo dajale seeni signature ba loolu lépp yemb. Amuñu lu ñuy def lu dul benn waay mooy jóge fële rek daldi ko ne coppet daw ak moom. Fan la koy yóbbu? Kan la koy joxi? Lan la jublu ci jëf ju ñaawe noonu? Àgg ba ci kooku nga xam ni moo def loolu, toog ci ay plateau télévision di jéem a layil jëf jooju mu jëf noonu. Te nag li ci gën a yéeme mooy mën naa am day am na, waaye man gisaguma kenn koo xam ni kii dafa jóge ci pouvoir bi jël ay fiche yu jàmbur wala mu jël ay clé jàmbur dem ci opposition. Mësaguma ko gis, mësaguma ko dégg. Te it yaakaar naa ne bu amoon duñ ko ca bàyyi. Te ndaxam loolu moom gis nañ ko ba tey. Am na ci koo xam ne kii ba mu ko defee 2 fan lañ ci teg ñu recevoir ko palais. Président de la République it moo ko dalal. Muy jëf joo xam ne ji ca jooja jamono man mii waxoon naa ca, ñaawlu woon naa ko, te yaakaar naa ne képp kuy sénégalais di citoyen, réew mi ñor la, njub ñor la, nga am tuuti ci ragal Yàlla, loola dana ñaaw ci sa gis-gis. Loolu nag dafa am loo xam ne nii moom lay faral di wax toujours ci ni réew mi tëddee. Nga porter plainte ci tooñ guñ la tooñ, doo yam ci ñàkk jot sa àq, waaye ñu boole ca di la kokkali, di la ñàkkal fayda, sa alal dem, avocat yaa nga fay, avocat ya nga fay ak la nga ca daj yépp.
Sa dëgg googa nga xam ni moom nga doon xeex dal di naaw dem ci ngelaw li ànd ak poussière bi. Loolu buy am cim réew, li muy jur lan lay jur? Mooy dem ba nit ñi ñu xam ne dañ leen di jaay doole, ñu wëlbatiku di fajal seen bopp, te loola baaxul cim réew. Man gëwma ne loolu moom dana doxal réew. Am réew wërta dox ci kumba am ndey ak kumba amul ndey. Kii sañ naa def lii, su ko defee dara du ko ci fekk, waaye kee bu ko defee moom ñu yóbbu ko ci yoon. Wërta dox ci ñu tooñ la, toññar bi la, jël sa alal wala jël sa xàq te amoo fenn foo ko jooyee. Fa muy mujj mooy jaayante doole, ndax dafay jàpp ne dangaa jalgati àqam ci kaw sañ-sañ ak doole. Day xëy benn bés daldi fay yonteeg yow. Am na nag loo xam ne lii moom yàgg na fee dox, man daan naa ko wax. Sénégal aka bari nit ñu baax, aka bari nit ñu yiw, aka bari nit ñu maandu ci corps de métier yépp nag. Ba ci kon yoon wii wax naa ko, ndax l'exception confirme toujours la règle. Ku boole ñépp def ci benn pañe, xamal na yow yaa nga ca biir pañe booba. Kon soo nee am na ñuy def nangam, am na ñu deful nangam. Kon nit ñu honorable, am vertu, du fi jóg, muy ci yoon muy ci feneen. Kon am na ñoo xam ne kenn xel xalaatul ñu leen di defloo yenn yi. Waaye ñooñu nga xam ne ñoom ñoo yor jikko yooyu ak vertu yooyu, est-ce que teg nañ leen ci place ba nga xam ne tey jii bu jub rek desul woon lu dul ñu sàmm jub dañu ko def ñoom? Est-ce que teg nañ leen ca yooyu place? Dañ leen di teg foo xam ne xëy na la ñu war a mën a décider du bari, wala fa seen loxo du ak àgg du bari. Bu ko defee day mel na kon injustice la ñu gën a dooleel. Loolu nag bu amee cim réew, fa ñuy mujj mooy ku ñu tooñati wala ñu jël sa àq, doo ko yóbbu ci yoon, da ngay jaayante doole. Loolu nag am na ñoo xam ne ñi xam ni tooñ ga ñuy tooñ dañ leen di défendre, dañ leen di jàppale ci tooñ ga, moo tax ñu ñeme yenn yi. Bu ko defee loolu nag ñépp war nañ taxaw dénoncer ko, waaye lañ ca war a teg mooy ñi nga xam ne ñoom la ñu tooñ, lu golo xam boote doomam. Ma gis premier ministre nga xam ni moom candidat la ci élection yi ñu jëm, muy def parrainage ba ñu sotti, mu ne am na moom 3 millions yu ko parrainé, 3 millions parrain. Ah, du ñaari parrain de, du ñaari parrain. 3 millions parrain jéggi na dayo ci population Sénégal bi nga xam ne bari na ci ñoo xam ne ñii jot ci ñoom rek moo jëkk a jafe. Defe naa ne am na fi nag ay xeeti sondage wala ay xeeti signature yu fi xewoon yoo xam ni àgguñu woon 2 millions yu mat, te loolaa gënoon a yomb moos di def loo nit ki parrainage. Loola nag ba ñu ko waxee ba daaneel, am na ñu bare ñu taxaw ñu ko weddi, am na ñu bare ñu taxaw ñu ko weddi. Mu mel nag ki nga xam ni kii moom moo taxaw di ko wax, di ko tëggoo ak di bàkku, dafa nekk kuy gént, wala boog moom mu lal ak jubadi goo xam ne gii jubadi googu dafa am lu muy waajal moo tax mu wax loolu. Waaye su fekkoon ne géntul, su fekkoon ne ñi koy liggéeyal naxuñu ko, danañ ko wax ay chiffres yoo xam ne yii au moins moom dana mën a dalal xelam, bu ëllëgee mu mën a def ay jéego jëm ci chiffres yooyu. Waaye 3 millions de parrains moom, ku ko wax ci réew mi, xawma kan nga mën a tuur lëndëm, waaye du askan wi. Loolu moom xel nanguwul mu mën a nekk, ndax nag am na loo xam ne lii moo ko dëggal. Élection yi nga xam ne ñoo fi weesu ba Sénégal di Sénégal ak léegi, yaakaar naa ne kenn amagu fi 3 millions d'électeurs ci élection yi nga xam ne ñoo weesoogum. Loolu doy na ci ab takk. Bu ko defee nag, li nga xam ne moom la ñuy mujj sànni kàddu mooy xeeti violence yi nga xam ne mi ngi am. Yaakaar naa ne ñuy xeex ci seen biir ñoom, ku leen dajalee keneen ku ñu mën a jàmmar lool du jur jàmm. Te bërki démb gis ngeen ko, defe naa ne gis ngeen ko ci ay yeneen bërëb itam, ay nit ñoo xam ne dem rek jébbale ji seeni parrain yoo xam ne dañ leen seeni fiche de parrainage, ñu xeex fa, damm fa ay taabal, gaañ fa ay nit, ba loola mënoon naa jur sax ay bakkan yu faatu, parce que xeex façon xeex yooyu dafay moom la ñuy wax bagarre rangée, mën naa jur lu ne.
Mën naa patt bët, mën naa damm loxo, mën naa indi yeneen xeeti jëye ak i ñaawteef yoo xam ne yi yaakaar naa ne su fekkoon ne tey jii ay parti yu nekk ci opposition ko def, naga ni fekk na ñooña nga xam ne ñooy responsable ya jëli nañ leen, yóbbu leen ci bërëb, téye leen fa di leen enquête ak a laaj. Kon loolu su amee ay citoyen sénégalais def ko ci bërëb boo xam ne bii indi nañ fa ay jafe-jafe, waroon nañ leen a woo ñoom itam kenn par kenn, laaj leen li ko waral. Ba fekkee ne war nañu leen topp ay daan, ñu daan leen ko ba su ëllëgee façon boobu dootul am ci réew mi. Waaye ay daje yoo xam ne yii daje yu jébbal parrain rek, su fekkee ne daf lay jaral xeex, yaakaar naa ne leneen lu dul loolu te mi ngi ci suñu kanam di ñëw, su dikkee yaakaar naa ne ay wa dana ëpp loxo ci kan anam yooyu. Te it du doon doot ay woo xam ne day xew seen biir, waaye dañ koy jàkkaarloog ñeneen ñoo xam ne ñii ñoom foofu la violence ba di gën a jéggee dayoo. Bu ko defee nag kon yooyu ñu teel koo wax, teel ko dénoncé ba lañ ca àgg. Bu ko defee réew mi daal jàmm lañ fi bëgg. Waaye man façon yii ma seen muy am ak façon biñ koy doxalee, ragal naa ne daal du jur lañu lu dalum xel. Bu ko defee nag ku ci war a wax, ku ci war a jëf, ku ci war a dox ay jéego, waxtu wi jot na, ndax dat li ci des matatul 3 weer. Bu ko defee ñu yemale kàddu gi fa ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.